Auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si waat ci li ñu doon ànd ci wàllu tabian yi. Mel ni xaw naa gëj lool nag, ndax xew-xewu lislaam bi fi jaaroon te moo di màggalu Tuuba. Donc yitte yëpp nekkoon foofu, xel yi, xalaat yëpp ñu yittewoo woon loolu. Kon tey nag mën nañu reprendre liggéey bi, incha Allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Bu ko defee, lu jëm ci li ñu doon wax, lu jëm ci wàllu tul, xëy na li ñu ko doon composé, Yàlla dafa dogaloon ñu jeexaloon ko fan yële, mais jàppandiwaat na fi mu ne, amaat na. Donc kon dinañu reprendre di defaraat tul, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ñu xamee ko noonu. Bu ko defee nag, kon dinañ ñëw rek tey ci Soda Thiaw ak Nene Ba, Mbay Fall ak Ahmadou Kan. Ñu jël yooyu rek benn benn, fu mu yem rek ñu yem fa. Bu ko defee dañuy njëkk rek ci Soda Thiaw. Yaakaar naa noonu lañ ko bindee, lañ ma ko joxee Soda. Bu ko defee Thiaw, tabian bi mu am dafa nekk hawa yu, c'est-à-dire ngelaw la. Étoile bi nag dafay nekk zoxratu. Zoxratu soo ko waxee xëy na mooy Vénus, waaye nekk quatrième position ñi seen tabian doon ngelaw. Bu ko defee nag moom déplacement jig na ko lool ci wàllu liggéey, waaye it cat dina ko sonal lool, mu xam ko noonu, parce que position bi mu taxawee ci étoile dafa fës non seulement te dafay ràññeeku lool. Waaye lu mën a xew rek, na fonk sarax tàndarma, baax na ci moom lool sax. Bu fonkee tamit di jënd lu mel ni ay, nu ma ko mën a waxee sax, ay kaamil alxuraan, di ko yóbbu ci daara, di ko jox ay dongo, boobu moom day gën a day baax lool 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 sax ci moom. Rawatina nag mu jël lu mel ni ay dongo, mu jënd ay téere yaasin jox leen ko, ba pare neexal leen ñu jàngal ko lu tolloog ci 14 yaasin. Loolu moom bu ko dee faral lu def lu bari bari dina baax lool ci moom. Waaye ba tey ci sarax yooyu tamit, bu dee jënd siyaada di ko saraxe baax na, même bu dee jënd dàll sax di ko saraxe baax na ci ñu ko yittewoo, incha Allah, moom Soda Thiaw. Bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Zoxratu te nekk quatrième position, dimanche 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi bi, incha Allahu taala, midi benn yoon boobu lay génn. Mardi 9 heures lay génn, bu demee 16 heures lay dellu si. Mercredi 1 heure benn yoon boobu lay génn. Jeudi day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Vendredi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi moom moo aaye, moo tax vendredi mën na doon jour bu neex ci moom, te li ëpp ci li muy def bu yeboo mu di ko dàkk vendredi, incha Allah, bu soobee Yàlla. Samedi étoile am boobu 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Donc kon Soda Thiaw mbiram a ngi noonu. Boo jógee ci moom da ngay rek daal di ñëw ci Nenne Ba. Nenne tabian bi mu am dafa nekk trois bi, c'est-à-dire suuf, waaye étoile bi nag dafa nekk otaaridu. Boo xoolee moom quatrième position la nekk moom tamit, waaye gis nga ne étoile am otaaridu la. Otaarid bu xoolee njëlbeen gi dafa lëndëm, li ci topp leer. Moo tax souvent lu bari lu mu dugg, début bi day xaw a metti, xaw a dëgër, waaye su ko jàppee too bàyyi, Yàlla mën na ci def teraanga ak sutura ak jàmm. Bu ko defee sarax mën na fonk dugub ak mboq, loolu baax na ci moom. Dugub ak mboq ak ceeb ak ñebbe aussi, yépp bu mu ci saraxee dina baax. Waaye nag bu ko dàkkee ci limu 14, mooy tur Yàlla bi wax wahaabu, c'est-à-dire kilo yi muy jël, nombre de kilos yi, mu dàkk ko ci 14, loolu chiffre 14, loolu baax na lool ci moom, incha Allah. Nen ne ba 114, loolu bu ko defee mu xamee noonu dina baax lool ci moom, incha Allah, bu soobee Yàlla. Waaye lim ci doon rek moo xam ne étoile am boobu otaari du dimanche bi nee nañ 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Lundi, incha Allahu taala, 1 heure lay génn. Mardi bi mu ngi génn, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi bi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi bu demee dafay génn, incha Allahu taala, bu jeudi incha Allah day génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Vendredi bi mu ngi génn bu soobee Yàlla mi dara teewul 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi mu ngi génn, incha Allahu taala, midi benn yoon boobu rek lay génn. Mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci, du ñàkk Yàlla dolli ko jàmm ak teraanga, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Ku ci topp Ahmadou Kan. Ahmad Kan 44, 48, 50. Ahmadou Kane, étoile am xaw ma tabaam dafa nekk naari yu, maanaam safara, étoile am nekk sams. Sams mooy soleil, xëy na nekk quatrième position. Moom tamit boo xoolee quatrième position la doon. Nga gis ne ñoom Yàlla dogal na ñoom ñëpp seen étoile quatrième position la tombeel, mais kenn ci ñoom bokkut ak sa morom tabian, kenn ci moom bokkut ak sa morom étoile. Loolu nag mbirum xam-xam a demee noonu. Bu ko defee rek moom mu fonk sarax mbiskit, mburu, loolu baax na ci moom. Ceebu yàpp baax na ci moom, ceebu jën baax na ci moom. Yooyu yëpp lu mu ci fonk du ñàkk mën naa gën a yombal mbiram, incha Allah, bu soobee Yàlla. Moom nag nitu nit ñi lay doon, suñ ko mënee waxee noonu, maanaam nit ñu bari dañuy intéressé wu ci moom. Waaye nag lu mën a xew moom étoile am dimanche moo aaye, moo tax 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Moo tax moom dimanche bis la bu mu war a fonk ci yu bari bari mu ko ciy def. Lundi étoile am 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Mardi bi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si incha Allahu taala 3 heures. Mercredi bi incha Allah 12 heures lay génn. Jeudi bu soobee Yàlla mi dara tawut 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Vendredi bi day génn une heure, benn yoon boobu rek lay génn. Samedi 10 heures lay génn, bu demee bu soobee Yàlla mi dara tawut 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Nga xam naa bu ma yeboo yem fi damiñ, kon xam naa ñu yem fi rek ba beneen yoon incha Allah bu soobee Yàlla. Di ñaan Yàlla ñu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraan karim. Wax ne rendez-vous yi jëm yi nga xam ne xëy na village lañ koy defee ci ñi nga xam ne mën naa am ay cat lañ wax moo leen sonal ak wala xeetu ubbi ko wala yeneen xeet yu demee noonu daal, lépp lu concerne asraar wala sax ci hémorroïde wala yeneen xeetu xam-xam yooyu nga xam ne doomi aadama daf koy yittewoo ci dundam te mënu ko ñàkk. Donc dinañu reprendre incha Allahu taala suba ci lundi bi incha Allahu taala bu soobee Yàlla lañuy dinañu reprendre lépp, liggéey bi yëpp incha Allahu taala. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax ci barke Alxuraanu karim. Ba suba, jërëjëf. Man daa ngi sonn naa de.